Urgent ne Ousmane Sonko nërta wuyu ji le 8 mai bi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal ci digganteem ak ki nga xam ne rek moom mooy Mame Mbaye Niang. Mën nañ ne kat ci ay kàddoom, ndaxte kat dafa woote lii di conseil municipal, tax nag ñu daal di xamle que ne rek est-ce que nag ñaar yooyu war naa mën a ànd, maanaam mu woote conseil municipal ci le 8 bi nga xam ne rek foofu la ca diwaanu Ziguinchor dañoo jàpp datam digganteem ak Mame Mbaye Niang. Loolee kat nekk mbir mi nga xam ne moom moo tax ñu jàpp ne kat dafa nërta wuyu ji ci le 8 bi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal. Donte la kat defoon na ko bële passé ba taxoon sax demul woon, wante kat booba certificat médical am mën nañ ne moom moo ko mayoon li ni mel, ba taxoon nag mu am repos bu 10 jours. Wante kat bi la yoon mën nañ ne ci coobare boppam la, ndaxte kat moom mii di Ousmane Sonko moo daal di woote foofule ca diwaanu Ziguinchor ca meereem ba li nga xam ne rek moom mooy conseil municipal bi nga xam ne rek mën nañ ne même date la ko def, nekk date bu nga xam ne rek dafa coïncider ak date bi nga xam ne rek moom la leen juge daal di woolu ci le 8 boobu nga xam ne rek moom mii di Mame Mbaye Niang war naa fa séene daal di jàkkaarlooti ak ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko ci recours bi nga xam ne rek jotoon naa am. Ñu daal di war a leeral seen diggante ñoom ñaar, gannaaw nag bi ñu ko daal di daan li nga xam ne rek moom mooy 2 weeri kaso yu nga xam ne rek du ko tëdd, moom mii di Ousmane Sonko, ak 200 millions yu nga xam ne waroon na koo jox ki nga xam ne rek moom mooy Mame Mbaye Niang. Mën nañ ne loolee moom moo gënoon a fees di ab information bu nga xam ne rek day soog a wàcc, nekkat kii di Ousmane Sonko boo amul sens dafa nërte wuyu ji ki nga xam ne rek moom mooy doyen des juges.